La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ndigal jubati na li bàyyi ko ci fédération Sëñ Cheikh Ndigal Fall yi. Tournée boobu ñu daan wëree Sénégal mel na ni moo commencé, ñu war ko commencé waat di wër Sénégal. Xam naa Bàcc Njaay dina leen ko leeral ci ndigalul ñi mu àndal. Bon, ñu ngi leen di jaajëfal baax. Tournée boobu nga xam ne waa fédération Serigne Cheikh Ndigal Fall yi ñoo koy def at mu ne rek.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa Ruuxu fédération Daayira Serigne Cheikh Ndigal Fall, sunu mbokkum taalibe Bàcc Njaay bu Tuubaa mooy nuyu te siyaar, di ñaan ci Yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa ak Maam Seex Fall, Serigne Cheikh Ndigal yàgg fi lool te wér. Di ñaan suñu jëwriñ Serigne Njoogu Njaay Yàlla dafa ko tawfeex. Waaye di fàttali maam di leeralaat nag audio bi ma yu duggoon keroog rek, di ko gën a leeralaat pour ñu ko déggutoon, xëy na am ñu xam leeruñu ko woon. Waaw, ni ñu ngi départ tournée bi muy keroog jot naa sëñ bi ba tàggu ko ba ñu bëgg départ ci weer ñaari fan, ndax Mbàkke Kajoor ji mi ngi nekk fekkee weer daa kamil, mi ngi nekk le 31 décembre, bu kamil le 30 lay nekkoon ci biir novembre bi la Mbàkke Kajoor. Kon alxames le 2 novembre la ñuy départ bu soobee Yàlla incha Allah, jaar Touba Belel gu Sëriñ Abdou Lahat, fekk fa nga ñang, jaar Njaw Njaw, jaar Sagata kër Moussa Ndir, jaar kër Jëwri, jaar Belel Gëlloki, jaar Njaañ, jaar Ndéem, jaar Kokki, jaar Xelkom kër Sëñ Luga. Ñu ngi fanaane Ndar. Bu ñu xëyee Ndar di ajuma, jaar Saare Daawa, jaar Póotu, jaar Daara Njaxoor, fanaane Daara Xara, muy le 3. Gaaw la 4 bu ñu xëyee dem Lëndëmaan, Cubeen, Gàdd Mbaraama, ji ñaax Faal, Mbengeen, Gëti Ñing, Njenne Géy, fanaane Ndànd. Dimanche le 8 bu ñu xëyee jaar Palmeew, Mbaakaloo, Tundu Cuun, Ngaay, Mbayeen, Kër Àll Naar, Jogo, Tayba Njaay, Tayba Mbay, Minam, Mbayeen ngi ci wetu Minam, fanaani Kër Bakar. Altine le 6 bu ñu xëyee jaar Saam Kekk, Saam Njaay, Saam Joor, Kër Masonga, Bëy di Taxaar, fanaan ci Thiès. Talaata la 7 bu ñu xëyee ñu dugg Noto, Tuwaa Toor, Kayaar, Bayax, Jam Ñaajo, Samsu Kër Mbay Fall, Jàmm Gën, Benn Baraak, Tuwaa Fall, marché bees, Ngor, Nasru laaw ñu wàcc. Bu ñu xëyatee biir Dakar àllarba, Castor, Fass, Wakaam, Parcelles, Ijaabu Laan, Abraar Géejawaay, Ahulaay Pikin. Alxames la 9 bu ñu xëyee jaar gaaraas Bentiñe, Sali, Mbuur, Ngéeñeen, Caajaay, fanaani Fatick. Ajuma le 10 ñu jaar Ngooj, Mbelaka Jaw, Fantan, fanaani Mbar. Ajuma gaaw la 11 ñuy dem Koungheul, yendu fa fanaan fa. Dimanche le 12 ñu dem Kédougou, yendu fa fanaan fa. Altine la 13 ñu jaay ñu dem Goudiry, dem Kidira, yendu fa fanaan fa. Àllarba ñu dem Wélingara, yendu fa fanaan ci Tamba. Alxames ñu yendu ci toolu sëriñ ba noppul, ndax diggante Tamba Kédougou Tamba dafa gudd, parce que Tamba Kédougou 215 kilomètres la, Tamba Kidira 195 kilomètres. Maam bii ñetti fan yooyu nga jaabante te Tamba mooy Carrefour bi, moo tax ñu dañuy alxames PK12 la ñuy noppalu, la 15 la ñuy noppalu PK12, noppal ba ngoon. Bu ñu xëyee la PK12 ajuma ñu xëyee fa jaar Gorée, Kër Mbukki, dem Poroxaan, Ñoora, Kaolack, fanaan ci Daaru Fall, ndax dafa distance bi dafa gudd, fanaan ci Daaru Fall. Gaaw le 17 bu ñu xëyee jaar Gosaas, dem Belki, Daaru Rahman Baak, Njaareem, fanaan ci Touba Fall. Dimanche le 18 bu ñu xëyee Tumba, Touba Fall, Mbàkke Bawol, Touba Mbàkke, Taïf, Badji, Ndigal, Sam Fall, muy 74 dëkk, 74 dëkk ak ñeent yi ma xamagul. Maam am na yoo xamante nag maam naa ko xam ci biir, waaye loolu lañ fas yéene wër ci réew mi. Ah, di ñaan Yàlla yonent bi ñu tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rahmaani rahim.
Maam ñi nga xam ne nag diggante bi moom fi ñuy yend rek, fi ñuy faan daal la ñu xam, waaye fi ñuy yend moom xamuñu ko. Mi nga ci jant bi dem rek noonu la ñuy dawee. Waaw, fi ñuy faan moom dëkk ñu def faanukaay moom lu guddi guddi fii ba 1 heure ci guddi saa ñu fa yegg see baax, waaye foofu la ñuy fanaan. Waaw, su xasee fauché rek fauché rek dem, ndax am na ñoo xam ne bu ñu laa bis sàngam, waaw, bis boobu boo ñëw rek mën nga leen tardel, te am na ñoo xamante ne dañuy bàyyi seen yitte, dagg seen liggéey ngir ñëw duñu teer. Kon nag lu metti metti dañ koy profité rek. Kon nag ñu ngi ñaan te Yàlla tàmbale ko ci bismillaahi rahmaani rahiim, àggale ko alhamdulillahi rahmaani rahiim. Ak yeneen dëkk yoo xamante ne taalibe Sëñ baa ngi fi jàmbaar te xamaguñ leen, bu ñu leen xamee ci diggante wet wala ñu jël suñu numéro téléphone rek, bu soobee Yàlla dañ ko nemmiku jaar fa.